Lii nag góor yi yéen a ko moom, dinaa dal ci yéen nag, dinaa dal ci yéen. Boo xamee ne da nga bëgg a takk beneen soxna ñaareel, takkal nga indi ko moo gën. Waaye nga yor benn soxna, doo joxe sa kër dépense, loo wàcce yaa ngi koy yóbbu ci xale yu jigéen yi, gel yi, te magum jëmm nga. Heure takk soxna bu jotee, takk nga benn soxna te sa xel mi ngi ci ñaareel, takkal sa ñaareel indi ci kër gi moo gën. Loo war a jox sa soxna si dépense, nga dem doxaane ko xale bu jigéen bi. Ndax jigéen boo yor takkoo ko, nga topp di ko doxaan, chaque jour mu ngi lay laaj diw bu muy diwoo, mu ngi lay laaj parfum, mu ngi lay laaj crédit, mu ngi lay laaj lu muy reere, te day fekk sa waa kër reeruñu, sa waa kër añuñu, nga koy jox jigéen boo xam ne takkagoo ko, nga bàyyi sa njaboot di fande. Boobu yéen góor ñi bàyyi leen ci xel, du lu baax. Boo ko waree takk mbala nga ne ko dama lay takk, mu ne la xaaral tey ëllëg, taal xaaral tey ëllëg, sànnil boobu ca mbalaj ba nga dem wuti beneen. Kooku sëyiwul, dalay bëgg a lekk sax lépp li nga am, mu door laa dàq nga dem. Bàyyi leen ci xel. Boo xefee sax mu ne la sama silib yi may yor, silib yi yàqu na, jox ma ma jënd ay silib ak ay soutien, te defaloo ko sa soxna. Loolu du lu yoon. Boo waree takk, takkal indi ci kër gi, nga boole leen, yemele leen, jox leen, moo gën ngay labat labat boo xam ne chaque jour boo ne xale bu jigéen bi damaa bëgg a yónnee samay mbokk, mu ne la may ma tuuti. Jigéen boo ko bëggee takk comme soxna, chaque jour mu ne la may ma tuuti, may ma ba weer bi dee, may ma beneen weer, ma ne la kooku sànnil ay dossier ca mbalaj ma nga dem wuti keneen. Dalay ratt ba nga set te du la sëyal, dalay mbaraan, day fekk yor ne ki mu bëgg. Bu ubbee gémmiñam wax la loolu rek, demal sa yoon. Kooku mbaraankat bu rëy la, du la sëyal. Bàyyi ci xel yow ku góor gi. Jigéen bu la bëgg dëgg-dëgg, salaamaaleykum nga jaabante ñaari yoon ba ñetti yoon, dalay naan waxtaanal ak samay kilifa, ndax jaabante bi mënuma nga dugg ki génn. Jigéen bu baax noonu lay doxalee. Waaye jigéen boo xam ne dangay xaar ku góor ki, saa bu la waxee waxi takk nga ne ko may ma weer dee, wala may ma ba décembre, may ma ba janvier, kooku bàyyil mu dem, dalay rat, du la sëyal, day fen. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Jigéen bu baax, xale bu góor bu duggee ci yow, nee ko fulla ak fayda, kilifa yi ñëw toog ngeen waxtaan, ñu maye leen, ngeen daal di dem. Waaye defoo ko tey suba, xaaral ëllëg ginnaaw suba, demal nga jël ay dossier sànni ko, nga dem wuri keneen. Bàyyi ci xel bu baax. Nekkuma di yàq nag, mais damay ubbi bëtu nit ñi, di yee nit ñi. Da ngeen di mën a partager vidéo yi ba ñi nga xamante ni ñu ngi ci lëndëm bi, seen bët yi dañoo muuru, ñu mën a xippi seen bët xool. Partager leen vidéo yi, ngeen di ko aimer bu baax a baax, te bàyyi ci xel. Tata Cécile yàqul dara, day defar rek.